نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum suñu mbokk internet yu Sans Limites. Dañuy kontaan saa su ne di ànd ak yéen ci seen i différentes émissions, mais tey dañuy ñëw fii nga xamante ni moom mooy cité Alioune Sow, cité Alioune Sow, seet si fii suñu yaay. Moom kenn dootu ko présenté, mën naa ko wax ci réew mi, ñu koy wax taalibe Cheikh na Cheikh Sadbou, mi nga xamante ni macha Allah ñëpp xam nañ ko ci réew mi également. Bala ñu nag ñuy sori ci waxtaan bi, dañu koy bàyyi mu nuyoo mbokk internet yu Sans Limites, ñu doog a ñëw ci waxtaan bi. Yaay booy, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay, doomu jàmbur, naan bisimilah rahmaan rahim, auzu billah mina sheytaani rajim. Nuyu naa leen, ziar leen yéen waa Sans Limite, di nuyu téléspectateur Sans Limite yëpp, di leen ziar, di nuyu waa biir réew mi ak waa bitim réew, di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, di nuyu sama yaay Fall, yàlla na Yàlla yokk fanam, di ñaanal sama papa Tin fa mu tëdd, yàlla na ko gënal fi mu jógee, di yeesal sama njébbal ci sama wasila Cheikh naa Cheikh Eya Aydara, naan ko Aydara Chérif, dundal loo dund doyul. Nuyu naa mbokku taalibe yëpp nag, di leen ziar.
Alors, comme ni ma ko waxee léegi-léegi ci introduction bi, yow kenn du la présenté ci réew mi, ndax macha Allah ci wàllu faj, ci wàllu ñaan également da nga ciy yëngu ba réew mi yëpp daal di lay nangul. Ñu gisoon ni équipe nationale daf doon football. Avant mu doon football, nga defoon sortie wax ci, def ci ay révélation. Ah donc ndax comme ni nga wax sànq sa introduction, doo ku ñuy vaar wala sax da ngay moytu vaar, moo tax looy wax da nga koy xam. Alors ci loolu nga waxoon, Yàlla dogal ni nga ko waxee mu demee noonu. Mën nga ñu ñëwaatul un peu ci wax ji?
Xam nga fii moom kuñ fi vaar ku ne dalaa neex mbala nga topp sa nëf su bakkan, parce que doomu aadama soo génnee bay wax la ngay wax danga cee war a teg baaraam. Wax mu am nag moom Yàlla rek a ko yayoo, waaye am na ñoo xam ne suñ borom la leen di won ba bu ñu waxee kenn du ko effacé. Man dama jommi léegi ci réew mi, internet bi mi ngi toj, internet bi mi ngi toj. Xam nga dafa am lu ñu wax, séentu asamaan jarta buuxante, ku daan da ngay féete kaw, dooni sa morom wàcc ma, ka nga daan rek moo naan la wàcc ma, waaye dooni sa morom wàcc ma. Ma tegati ci ni ku wéet xam sa bopp da ngay dof doflu rek naan mën a mën a mën a, waaye ku wéet xam sa bopp. May ñaax nag askan wi ni leen nañu yeewu te xippi te xool seen bët te xam ñi nga xamante ni dañoo rax ci soow mi, ñu seppi leen sànni leen. Wax ji bari na, ku ne naan maa mën na, maa mën, maa mën, maa mën. Boo mënee sax waroon ni maa mën, ndax Yàlla rek a mën. Man nag li may wax leen la rek, tey bañ ma laajee dama ne leen Sénégal buy amati ndam Sadio Mané ko fii indi, te itam na dëkk bi tooy, dajji leen ndox mi ne dëkk bi tooy. Maa ko fi waxoon ci final ba, dara dindiwu ko. Ma waxaat ko fi ci qualification bi, dara dindiwu ko. Loolu nag du sama mën-mën, du sama kàttan, Yàlla la, ndax Yàlla moom mooy maye. Affaire bi du âge, affaire bi du jëmm, affaire bi du façon, affaire bi Yàlla la, fii lay nekk. Dama ko wax à chaque fois, dama naan kuy yaakaar ne dangay dem ci Mama Talibé Cheikh na fekk fa yëfi dof, bul ñëw. Mama Talibé Cheikh na doomu aadama la boo xamante ni Yàlla da ko booleeg doomu aadama yi, muy jëflanteeg ñoom lu baax. Kon nag man lépp lu may wax dama ci teg sama baaraam. Tey ñaan Yàlla la ma gis ba teg ci sama baaraam, Yàlla bu ma wax suñu borom ne loolu du am. Loolu rek moo jara ñaan.
Alors mais ci sa biir waxal sax da nga waxoon ni Sadio Mané jamono yi biddéew ci biddéew moo fenk, ah maanaam ndamu Sénégal ci loxoy Sadio Mané lay nekk.
Xam nga Sadio Mané su may wax ay waxam dama naan touche du bois, laal bant, ndax li tax mooy doomu jàmbur la, dafa nekk ci yoon, te dafa am ñoo xamante ni dañu nekk ay nit ñoo xam nitu gañaa lañu, ndax yaa ngi may dégg. Xool leen Sadio Mané club ba mu nekk, waxantuma la ak Sénégal gi. Kuy dem ci réew tubaab bi di la apporter le bonheur, boo ñëwee sam réew taxul kenn di wax. Nañ ko ñaanal dund ak wér te xam ni Sadio la de. Man nag topp ma rigueur, topp ma rumeur, topp ma rigueur, topp ma rumeur. La ma gis ak la ma xam loolu laay wax, ndax yaa ngi may dégg. Sadio la, du li mu dugal bii qualifié ñu nekk, du lu mu lii, damaa wax lu ñëwagul.
Non, loolu da nga ko waxoon, da nga ko waxoon avant avant.
Yaa ngi dégg. Sadio Mané nañ ko ñaanal gudd fan ak wér te xam ne actuellement nii ndamu Sénégal moo ko téye ci loxoom, waaw.
Alors comme léegi bon, comme vu que da ngay yëngu ci wàllu seet ah également, donc mën nga ñu wax lan ngay seetee, lan ak lan ngay seetee?
Cheikh bi man nag suñ borom daf maa may ci seet loo xamante ni dama ko ciy gërëm lool te di ko sant. Man damay seetee pétaaw, damay seetee carte, damay seetee ndox, damay seetee seetu, damay jàkkaarloog sa jëmm ji di la wax te du dañ ci kàttanu Yàlla. Loolu Yàllaa ma ko may, ma koy gërëmee. Ñi ko xañ nag defuñu ko lu tax mu xañ leen.
Comme man mi mu ko may dama koy sant.
Dañu gis ni tamit da nga, macha Allah, nga bëri ay clients bitim réew, ñu nekk Europe dañuy faral di jokkoo ak yow lu bari. Sa diggante ak ñi nekk bitim réew, doon ci wax tuuti.
Sama diggante ak ñu nekk bitim réew, xam nga lu ko lal? Dëggu tey dëggal. Ndax man bitim réew ak Sénégal laa yemale, amul kenn ci ñëw ci Mama Talibé Cheikh ba ne lekk na sama un franc. Déedéet. Man damay liggéey, duma fayee ko. Ndax yaa ngi may dégg?
Maa ngi dégg.
Da ngay gis ku la woo bitim réew na damaa fay temps, yónnee la reçu, mu am tur, am date ak lépp, mu ni ba ma ko yónnee lii laa ko gëj a jot. Wala yónnee na ma fi bagage, ma koy woo pour mu expliquer ma, munumaa, du ma expliquer, du ma jël. Wala nangam wala nangam wala nangam. Man nag sa seet rek laa la laaj. Insister it ci say sarax. Loo teg sama loxo baax na, ma defal la ba nga gis. Soo gisee bu boobaa it sasuma la dara, loo ma yéene jox ma. Xam nga lii sax nag wax dëgg Yàlla bariwul lu ma ko wax, waaye il faut ma wax ko. Parce que léegi jamono ji dafa tas. Da ngay gis ku toog ne man daa sëriñu internet wóoluwuma ko. Fekk boobu bu juróomi baaraam yemoon rek kenn du am cër. Bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër. Man nag du ma ni mën naa, du ma ni damay def, du ma ni sañ naa. Waaye sañ na ma ni nii laay liggéeyee, ku nekk na ngay liggéeyee.
Naka ngay liggéey. Alors ci boo liggéey ak ñoom ci wàllu seet wala wàllu ñaan, nga bagage yi nga war ko dugal ci GP yooyu, ndax ñoom du ñu am ay jafe-jafe pour jot si?
Non, non, man su ma la liggéeyalee dama la naan wax ma dëkk boo nekk. Su dee danga fa am sa GP nga jox ma numéro. Su dee amoo sa GP dinaa ko jox GP dëkk ba nga nekk. Bu ñëwee woo la. Su ngeen bokkee dëkk nga ñëw jël sa bagage. Su ngeen bokkul dëkk mu posteel la. Man noonu laay liggéeyee. Soo ma joxee sa GP nag day gën a facilité bi. Bu dee ci biir réew mi foo mënti nekk, fii ba dëkk yu sori, dëkku àll yi, bu dee mënoo ko jot ci jour bi, naa la ni dans 2 jours ou bien 24 heures ou bien lii wala lii wala lii. Bu dee fii la mën a dans une heure de temps nga jot sa bagage. Man awma problème yooyu. Ba ci produit yi may jaay noonu laa koy yóbboo, awma problème yooyu.
D'accord, dinañ ñëw si produit yi. Mais ñi nga xamante ni ñoo nekk bitim réew, boo leen di seetal, naka lay demee? Appel WhatsApp lay doon wala lan, naka lay demee?
Bitim réew dama leen ko faciliter, dañ may woo WhatsApp. Dañ may woo rek ma wax leen li may seete. Bu ñu dugalee ñoo xam mode envoi bu ñu koy dugal, du ma publicité kenn. Daal di ni ma mama dugal naa, ma confirmer xam ne dugal nañu, turam, turu yaayam, ma seetal ko, wax ko li ma koy wax, wax ko ay saraxam yépp ak li ñu war a def. Bu d'accord ñu jëflante, bu d'accordul xayru na ko yeew. Waaw.
Alors ñu ngi gis tamit ay produits, ah, donc bii ban produit la?
Bii mooy miracle Mama Talibé Cheikh na pour góor. Bii dafay yokk awra, longueur ak largeur. Day yokk sa bànneex ci sa néegu sëy te day tax doo gaaw a wàcc. Dafa am góor ñoo xam dañ naan man daa bu may préparé dem sama soxna rek pare naa, wala bu ma demee sama soxna du ma yëg bànneex, wala sama awra dafa gàtt, wala sama awra dafa sew. Bii moo ci baax ci kàttanu Yàlla. Nga pot bi rëyul. Man su ma doon jaay loo xamante ni wóolu ma ko, dama koy def nga ndamaamum pot nga xam ne boo koy diwoo fii ak ay weer dooma woo ni ma mama nangam, parce que du jeex. Mais gis nga ni ma ko def, pot bi dama lay assurer ni bala moo jeex nga gis résultat. Su jeexee te na nga toll doyu la, da ngay dolli. Waaye nag lum la may du ko jël, bu xasee ba yokk du wàññi.
Yokk daal la moom mi.
Waaw, mais yokk bi yaa koy limité, da nga koy limité. Man du ma ne damay yokkal nit ki ba mu bëgg a wàññi. Non, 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 parce que diw laa la jox, joxuma la loo naan, joxuma la loo sango, joxuma la loo takk, diw laa la jox. Kon yow yaa koy limité, yaa xam la nga bëgg rek fa nga koy yemale ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Nekkul loo xam ne da nga koy jëfandikoo di ci sant sa bopp 100%, soo bàyyee mu mere la daal di bàyyi moom it. Déedéet, man defuma loolu.
D'accord, bii sax comme li ma wax léegi, dañ ciy taxaw yaay buy, parce que dafa nekk feebar boo xam ne dafa sonal góor ñi, muy ay néew kàttan ak gaaw a daanu. Léegi numéro téléphone pour ku bëgg si bii.
Xam nga lu ko waral loolu? Xam nga lu ko waral loolu? Numéro téléphone bi ku ko soxla, soo demee ci suufu vidéo bi di nga gis muy daw ci banderole bi. Incha Allah rabbi nga jël ko. Xam nga lan moo waral góor ñi di gaaw a pare ci kàddu googu nga xam man ñemew ma ko wax, ndax kilifa diine yeeg ñëpp a ngi may seetaan. Xam nga lu waral loolu? Da ngay gis xale bu góor bu amul jabar, amul dara, di fooye boppam, di masturbé wu. Yaa ngi dégg? Soo demee ba am soxna, bala mu ne bismillah, xaaral ma xëppoo ndox, nga ne mbilim mbépp pare ca. Yaa ngi may dégg? Moo tax xale yu góor nañ moytandiku di fowee seen bopp. Te dama koy wax à chaque fois, jigéen ni mu war a sàmmee boppam ba am borom kër mu fekk ko mu fees dell, noonu la góor war a sàmmee boppam. Nañ leen bàyyi caaxaan bi. Xale yi nañu bàyyi roy gi ba nga xam ne ku ci juddu am 15 ans rek bëgg a def jël jigéen def ko ndékki añ reer. Déedéet, déedéet, yëf yi du noonu. Ndax yaa ngi may dégg? Waaye nag koo xamante ne am nga ci jafe-jafe, soo ñëwee miracle Mama Talibé Cheikh na dina la dimbali incha Allah rabbi. Bitim réew nag laa yemale ak biir réew mi, fu ko waaye soxlaa dana la fa fekk incha Allah.
Alors numéro téléphone yaa ngi noonu, ah, jël leen, ndax diggante bii nii muy téye produit di ko wax, ñu su bari dañuy bëgg naan sax numéro bi. Donc numéro bi mi ngi noonu: 78 295 62 85 wala 77 nga def 194 52. Numéro bi nga xamante ni mooy fixe bi 33 855 21 14 plutôt, wala tamit nga defaat beneen numéro bi nga xamante ni mooy 77 110 19 37. Di ngeen ko gis également ci baawu écran bi. Alors bu ñu continuer, maman, maa ngi gis tamit beneen produit à droite.
Nii.
Moo nekk nii. Produit bi ban produit la?
Produit bi nag dama ko defar pour xale yu jigéen yi, ndax xale yu jigéen yi dama leen di wax ni ku ci nekk ak la nga gëm jënd ko, waaye dama leen di wax nañ bàyyi yi ñuy naan, ndax ëllëg lay am effet secondaire ci ñoom. Parce que da nga gis ku ciy naan garab da ngay grossir ba déborder, taxaw dootoo ko mënati. Soo commencé jël tuuti âge da lay indil problème, te sa cœur mun na indi problème mu cœur, mun na la indil problème mu rein, mun na la indil lépp. Nañu bàyyi li ñuy naan. Yaa ngi dégg, produit bii du pour naan, pour diwu la. Da nga koy diw ci say hanche mu développé toll ni la neex, nga diw say ween mu développé toll ni la neex, nga diw sa partie intime mu développé toll ni la neex, nga diw sa fes mu développé toll ni la neex. Comme ni ma ko waxee woon ci bu góor bi, noonu laa ko ci bu jigéen bi. Mi ngi nii, doo ko diwoo at muy door a jeex te du looy naan, du looy sangoo. Produit moom miracle Mama Talibé Cheikh na yaay diw ba foo bëgg nga arrêté, incha allah. Rek produit bii fi ñu toll nii moom mooy defar xale yu jigéen yi, parce que nit ñi dañu commencé yeewu ci naan bi. Yàqu ma nag njaayu kenn, polémique ma kenn, man li may defar laay wax, parce que lii boo ko naan doo ko naan doo ko def dara. Yaa ngi dégg, nit ñi dañ commencé yeewu léegi, xam ni naan bi mi ngi leen di indil ay effet secondaire. Moo tax nag dañuy jël bii miracle Mama Talibé Cheikh na bi, waaw.
Alors adresse bi moom mooy cité Alioune Sow.
Cité Aline Sow, ci diggante jumaa ji ak terrain basket bi. Boo ñëwee, boo nee résidence Talibé Cheikh na, dinañ la indi ba nga egsi ci kàttanu Yàlla, wala nga woote téléphone ñu indiqué la, incha allah. Cité Aline Sow na dafa bëri. Man bi nekk pharmacie Golf laa nekk, parce que cité Aline Sow dafa bëri. Am na Liberté 6, am na Jàmm Gën, am na xaw ma fan ak fan. Man nag bi nekk Golf, côté hôpital Dalal Jàmm, foofu laa dëkk.
Alors mu ngi loolu, gis naa tamit beneen lii lan la, yaay booy?
Li produit bi la, dama ko colis, dafa war a dem Europe.
Li xanaa, ah d'accord.
Colis la, dafa war a dem Europe. Gisoo yëpp ay colis la yu war a dem Europe ah.
D'accord, lii dañu ko passé ba pare.
Waaw, gisoo numéro bi ci nekk, plus lan la? Plus 33, France lay dem bii.
Parce que fi mel ni.
Bii 70 la, moom tamit France lay dem, parce que WhatsApp la. Lii colis France yi la. Bii aussi gis nga bii plus 34. Espagne lay dem. Yaa ngi dégg, gis nga bii aussi plus 34, moom tamit Espagne lay dem. Mama Talibé Cheikh na yamul rek ci biir réew, te gis nga ku ma ko jaay dama koy suturaal ba mu suturlu, pour ma jël ñaari pot différence bala ñu naan benn poom la yor naan Europe la jëm. Gis nga, te bu ñu jëlee table bi da nga koy gisaat. Man maa ngi sant suñ borom, xeebu ma waa Sénégal, ndax fi laa dëkk te aw ma lu dul ñoom. Dama leen a naw, dama leen a bëgg, dama leen a doyloo. Waaye waa Europe aussi dama leen di gërëm, parce que dañu jàpp ci sama liggéey. Te itam li waral loolu lépp mooy man li may def duma ko maîtriser. Man nee naa la man doomu séeréer rek naar laa. Addi ak Montréal lu ma ci lekk dafay lew, bu ma sampee xeej wax mu lew. Ndax yaa ngi may dégg, man damay tagg sama bopp à chaque fois, ndax nee naan sant Yàlla dafay niroog tiitaru. Non non, Wally Seck wax loolu de, xale boobu yàlla na Yàlla wéral baatam te bàyyi ko xelam mu sell. Nee na sant Yàlla day niroog tiitaru. Ma ne ko effectivement sant Yàlla day niroog tiitaru, parce que booy sant Yàlla dañ naan xool ko dafa beew, day tiitaru, nee na mën na lu kenn mënul. Fekk déedéet, Yàlla la. Yàlla bu la mayee dara, est-ce que xam nga man ku ma may sama alal te newoo ma merci dama koy nangu. Waa yow boo sant doomu aadama da ngay sant suñu borom, parce que Yàlla gisuloo ko, ci nit la la jaaral, nit defal la teraanga. Kon nit kooku da nga ko naan jërëjëf ba pare daal di sant kooku tamit, sant suñu borom ci lim ko jox muy joxe. Man ku ma may néew ma merci dootuma la mayeti. Man damay sant Yàlla, damay tiitaru, ah damay yëkkati samay mbagg, ah damay tëbal, parce que defaluma Yàlla lu tax mu may ma lim ma may. Ñim ko xañ defuñu ko lu tax mu xañ leen ko. Ndax yaa ngi may dégg? Waaw, dama ciy sant Yàlla. Waa Europe yi nag, xam nga lu tax ñu def ak man loolu? Man damaa naqari deret. Man su may def interview sax damay mel ni kuy xeex, parce que damaa naqari deret. Bëgguma ku ma yab, moo tax du ma yab kenn. Ba moo tax ku fi dugal dërëm, man damay ñaan Yàlla satisfaire la. Ndax yaa ngi may dégg? May sant nag suñu borom bu wér a wér a wér a wér a wér, naan ko nag bu ma dollee nag ma jël, bu ma dollee ma jël. Ndaxte man dama à chaque fois dama koy wax comme li géwél yi di wax, nañ ma baal ci waxin géwél. Géwél amul kuñ defal lu baax nga ko. Man damay damu, man dama naan man maay sëtu Amet ak Souleymane, Xadijatu Mundaara ak Aïchatu Mundaara. Man la sama maam am déegu deret, xëy ni ay jabaram fireeku leen tey ma xab deretu góor mbaa góor xab sama deret, dem ñëw jël fasam takk ko ay boppi góor ba mu fees. Kon kooku dafa xam boppam. Man maay sëtu Mbaafaan. Sama maam day sant xeej wax luy jëm déwén te kenn du ko dindi. Kon man su ma toogee seet damaa war a seet, su ma ñaanee damaa war a ñaan.
Ndax dégg nga ma?
Dégg naa.
Addiya su ma toogee laaj ko dañ ma koy jox. Man maay taalibe Cheikh naa Cheikh Aya di doomi Cheikh naa Cheikh Aya. Xanaa du man maay taalibe Cheikh na xam fi ma bokk. Liñ naan bëgg buur, buur bëgg laa ko gën. Man sama shérifa ma bëgg ñaanal ma ni ma wéyal. Nañ la xool ni rek wéyal. Sama papa génn àdduna may sabablu ci sama yaay. Daaru nag dajul suuf. Ndax yaa ngi may dégg, waaye man fi ma toog ragalu ma dara. Ay don keer laay dund. Ragalu ma dara. Xam nga kuy ragal day fekk ngay làqatu wala ngay nëbbatu. Ndax ku xas ba toog ci écran ragaloo. Te dama ne ñëpp mën a seet, ñëpp mën a liggéey, waaye ku nekk xam nga sa bopp.
Mi ngi ne sànq bëgg koo dégg, waaye man tey laa la koy wax.
Waaw.
Mi ngi nii toog suñu yaay.
Maa ngi nii toog, ma dolli la ci ni la man maay mama taalibe Cheikh na borom 17 turandoo yi.
Ndeysaan.
Waaw, am turandoo ba am turandoo tubaab bu weex tal.
Macha Allah.
Man maay taalibe Cheikh na borom 17 turandoo yi. Dama ciy bàkku, dama ci man maay taalibe Cheikh na borom orphelinat yi, man maay taalibe Cheikh na borom daara yi, man maay yaayu néew gi doole yi. Ndax dégg nga ma, man aw ma xaritu Richard, man néew gi doole yi ñooy samay xarit, ndax dama leen di dimbali ñu bëgg ma. Waaw, man maay taalibe Cheikh na borom guddi jeeli.
Dëgg la.
Waaw.
Macha Allah. Alors sànq da nga tudd Wally Seck. Bon, lan nga gis mbiri Wally Seck ci gis daal, ci seet lan nga gis mbiri Wally Seck ak coow li ni mu bëree?
Waly nañ ko ni jàkk. Xam nga man Waly bëgguma di wax waxam, ndax xam nga tax bëgguma di wax waxam? Dañu tàmm léegi ñun buñ toogee di liggéey, au lieu ñu liggéey suñu liggéey, dañuy làqatoo célèbre yi. Ay diw sama doom la, ay diw maa ko xam, diw maa fa dem. Te gis nga fi ku def dëgg da ngay xam ñépp. Bu ma defoon liste tey man ñi ma xam ci réew mii nga ni déedéet, waaye c'est amul importance pour may toog sama interview di ko wax. Yaa ngi dégg, amul importance pour may jëflante ak Wally Seck di ko wane ci télé bii mbaa ma koy teg ci site internet bi. Amul importance pour may jëflante keneen ak keneen di ko teg ci site internet bi. Nit la nga séqanteeg moom, yaag moom ak yow ak Yàlla. Ndax yaa ngi ma dégg, ceeb bi may wër fan yi di ko séddale ci sama orphelinat ak sama daara, bu ma la waxoon ki ma ko jox nga ëpp sa gémmiñ, waaye duma ko wax ndax bëgg ko. Liggéey moo ñu tax a toog fii, nañu liggéey ñu toog. Yaa ngi dégg, suñu paree su fekkee dañu bëgg a jëflante ak suñuy célèbre, ñu jëflante ak ñoom. Ndax gis nga ñaankat dafa am statut boo war a indi. Yow mas nga ma jël man ma make up site Sans Limite, mas ngeen ma jël ma make up. Dugg leen site internet ngeen tàppe 12 ans sirène, ndax nit mës na gis fu ma make upee. Man sama jàng yi may def chaque at nga xam ni autorité bu nekk fii teew sax duma make up, parce que dama woote ni nii laa mel, kon duma def luñ may doyadale. Man duma xeesal, te pourtant day am jamono yoo xam damay xees pecc, Yàlla la du man. Xam man lu may diw karité. Fan yii de laa commencé jënd diw, ndax xam nga tax may jënd diwam?
Takkee jënd bi
Sama jenn dooma ne ma mère far force da ngay diwu génne sa teint noir mu gën a baax. Ngeen baal ma, duma ko defal publicité.
gën a bëri.
Moom xam na ma fa ma koy defal see publicité baax ba dina ko xam. Bu xaaju guddee diggante 2 heures du matin 3 heures ba ma toog jàkkaarloog suñu borom, dara doxul suñu diggante, ci laa koy defal publicité. Waaye duma ko defal publicité ci télé bi ndax moom àdduna xam nañ ko. Mi ngi fii soriwul si dafa jaala ne xam na boppam, bu déggee dina xam. Man duma toog di mbubboo célèbre wala may mbubboo animateur u télé mbaa bu rajo wala may mbubboo musicien, non. Wally Seck nag na wéy, na wéy de, te nañ ko ni jàkk te bañ koo piis. Ndax dégg nga ma, man xam naa, Yàlla xam na, moom xam naa. Ndax dégg nga ma, kon jeex na.
Waaw, kontaan nañ ci waxtaan bi. Affaire mbiri Adji Sarr ak Sonko, xam naa du ñu arrêté waxtaan bi wala sax du ñu arrêté émission bi te laaluñu si mbiri Adji Sarr. Audition yi ubbi nañ ko, woon nañ Ndeye Khady Gueye yàggul dara, ni njort ni ay bés yi ñëw nañ woo Sonko. Procès boobu ndax dina egg?
Waaye tey ñu maa dimbali man de, Yàlla dogal na sama jenn doom ju nekk Belgique, li may bañ a tudd tur yëpp dinaa ko tudd, ñu koy jojaaju ca Belgique, tabaxal na ma appartement Gambie, meubleel ma ko. Suñu yëngalee Adji Sarr ak Sonko bu yëngoo, dama jël sama yaay ji ma amul ci àdduna lu dul moom ak samay doom, daw dem Gambie. Ndax dégg nga ma, toog fa ba mu paase. Seytaane dañ koy bàyyi mu nelaw. Yàlla nañu Yàlla musal ci seytaane. Projet Adji Sarr ak Sonko dañuy sonal seen bopp rek, du mujj fenn. Man maa ko wax te du deñ. Fii laa ko waxee, Sans Limite. Sans Limite moom dafa wuyu turam, jarul sax ñu koy defal promotion. Sans Limite amul limite partout dans le monde. Sans Limite ma nga fa.
Lu tax lu mujj fenn?
Daal ni bonjour.
Sonko la wala?
Non, bu ma dugal waaye bàyyi ma. Man nee naa damay bëgg a wax di duut baaraam, te xam nga loolu dafa nekk loo xam ne dafa sensible.
Boo ci duggee rek da ngay am foo xam da nga fay yóbbu sa bopp, te loolu sama domaine. Ah, danga may laaj ci ku amul doom wala ku ñàkk am impuissance te judduwaale wu ko, déggoo ma de, wala ku AVC ñu war koo faj, mbaa ku jabet ñu war koo faj, ku bëgg a tukki di dugali kayitam ñu koy résilier, déggoo ma de, mbaa nga ne bitim réew liggéey tëla te am nga say kayit, bëgg contrat munoo koo am, foo jublu ñu yàqal la, nga tëju loo laal doo ko jot, loo yaakaar mu tas. Laaj ma ci loolu waaye te bàyyi ma Adji Sarr ak Sonko.
Mais laaj nga laaj bi tontu ngeen, mais ba xam ngeen laaj nga laaj bi tontu ngeen ñu ngi toog ci waxtaan.
Ñoom ña ngay añ, ñoom ña ngay añ, ñoom ña ngay añ. Waaw, mi ngi noonu. Laaj ma ci loolu, laaj ma ci loolu.
Léegi ñi nga xam ne ñu nekk bitim réew yàgg fa lool, am ay jafe-jafe këyit noonu, ndax nga mën a dimbalee ba ñu am këyit?
Ci kàttanu Yàlla mbaa xam jaru ñuy bouger mètre. Naa seet rek ba gis. Est-ce que xam nga dafa am lu nekk ci doomu aadama? Doomu aadama biddiw la. Est-ce que xam nga biddiw nekk ci kaw aadama yëpp, ci kaw asamaan yëpp, bis benn bu ci nekk doomu aadama la. Doomu aadama biddiw la. Koo mënul jàpp biddiwam mënoo koo liggéeyal. Te man dama lay xool ci biddiw doom jaambur. Est-ce que xam nga man du ma nelaw guddi? Man du ma nelaw guddi. Gardien kub sëriñayam bu nelawee guddi boo xëyee dàq ko. Sëriñ boo mënta envoyé message 3 heures du matin mu wuyu la, jàppal ni lekk na sa xaalis. 24 heures sur 24 samay téléphone dañuy tàkk. Man du ma nelaw guddi. Man añ ba pare toog di naan ataay, foofu laay nelawee, wéeru rek nelaw naa. Bu ko defee nga dégg sama doom yi wala sama yaay nit wax leen ndànk, seen yaay ngi nelaw. Ma nelaw la may nelaw, pare naa ci loolu, Yàlla la, du man.
Nelaw heure boobu nga seq ak moom
Waaw, heure boobu laa séq moom, séqu ma ak moom leneen, séqu ma ak moom leneen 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 lu dul bu ñuy naan ataay ma wéeru nii nelaw tuuti, nga dégg xale ni wax leen ndànk, sama yaay day nelaw, wala sama yaay ni xool leen seen yaay mi ngi nelaw, wax leen ndànk. Ma nelaw ataay ja pare, ma jugati, pare naa si. Waaw, guddi bu ma ñemee nelaw ba ñam nelaw nii diggante 10 heures 11 heures pare naa ci, jóg naa nekk ci liggéey jàmm, parce que dama di jigéen. Te képp ku ni taalibe Cheikh na ci man la wéeru, liggéey bu ñu ko jox maa koy liggéey wala maa koy seetal, tàllal la sa loxo, dama site internet bu la neex nga wax ko fa, bu soobaa bu boobaa danaa la ko nangul. Wéeruma ci kenn, aw ma courtier, du ma courtier. Dag dégg naa suñu liggéey bi daa am courtier, waaye man aw ma courtier, du ma courtier. Maay seet, maay liggéey, maay génnee sarax.
amoo internet.
Te képp ku ma génnee sarax sa vidéo mi ngi sama téléphone. Maay seet, maay liggéey, du maay génnee sarax. Ndax yaa ngi may dégg, aw ma intermédiaire. Nee naa la gardien ko sëriñam, boo ko envoyé message 3 heures du matin bu la ko delloowul, boo paree ba ko pare naa nag, dégg ngeen? Aywa.
Léegi ñi nekk ñi nga xam ne ñi sëy bu yàgg am ay jafe-jafe doom, ñu yàgg ci sëy
Waaw, xam nga loolu ñett da koy def. Liggéey da koy def, dañ lay takk am ñu la bañ ca kër ga ni du fi jure, def la loo xam dañuy kannaari sa biir doo jur. Ngelaw da koy def, rab da koy def, trompe yu bouché da koy def, ëpp na ñett sax. Ndoxu mën yu góor bu oyof boo xam ne wallax njaan yi dafa gaaw a dee da koy def. Est-ce que xam man damay dundal wax njaanu góor? Dafa am produit poudre bu ma lay jox nga koy booleeg meew di ko naan. Soo koy naan dama naan la boo ko naan nga toog une semaine doo sëy ak sa soxna, nga sëy nga xool. Boo xoolee yow la ngay wàcc, la ngay wàcce ak la doon wàcc sax dun roo. Am na góor ñoo xam ne bu ñu bàyyee ci seen soxna rek balaa wallax njaan yi di dugg fi ñu war a dugg pour loger pour doom day dee. Loolu nag feebar la, dañ koy faj ci mën nuyu bi la. Ndax dégg nga ma, loolu dañ koy faj. Jigéen ju tëju it am na ñoo xam dañuy sëy am benn doom, divorcé sëyaat duñu am doom, wala ñu sëy lu yàgg duñu am doom. Loolu lépp dañ koy dindi ci kàttanu Yàlla. Kaay ma wax la leen, lu reen suufe suufe reen nga ca suufam. Xam-xam yamul, ñëpp am xam-xam waaye xam-xam yamul. Ndax yaa ngi may dégg, déglu naa benn waaye mu ne xam-xam kenn du ko doon, waaye man maa gëm ni xam-xam kenn du ko jàng. Xam-xam kenn du ko doon, waaye maa gëm ni xam-xam kenn du ko jàng. Ndax yaa ngi may dégg. Alxuraan mën nga koo jàng, ñu jaarale la fa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan jaar. Lii boo amee problème lii moo koy faj, lii boo amee problème lii moo koy faj, muy ay ñaan. Waaye xam-xam lii kenn du ko jàng. Man loolu man maa ko gëm, ndaxte Olof Njaay dafa ni ko ko mën laa ko ji. Man juróom-ñaari doomu olive laa commencé seetee. Togg yaa sa ginaar pare rek am envie seet seet.
mais loolu nga koy waxaat nga ni da nga teg lan
Barke Seydina Muhammad. Togg yaa sa ginaar ñu yàbbi doomu olive yi, ma am envie seet seet. Ka ma invité woon añ ba dama ko seetal ni ko boo ñibbi ñu lay fase. Billahi wallahi tallaahi. Mu ñibbi timis passé ñu fase ko. Ma xëy añ ba pare ni xaaral ma dem kër yaayu kooku. Dem fekk ko fa mu toog, paan yi rangaloo ci kaw kiiwu yaayam, mooy genre bibliothèque yooyu. Ay paanu yére, ma ni waa lu xew? Mère bi di ma diw de dafay ñëwoon fóot si. May génn, magam bu jigéen di ma gunge ni ma waxul dëgg, dañ koo fase. Ma ne ko sëy bi de daggul, dina delluwaat, waaye bu delluwaatee dañ koy fasawaat, ci la sëy ba di jaare dagg. Mu demaat. Man li may wax fii la may déey. Àjjuma jëm ma commencé déey ba tey noppiwul.
Loolu laa njëkk a def, tëddaat, ñu ni ma sama doom day accidenté. Même pas 30 minutes, sama doom bu jigéen yuuxu ni ma: "Yaay, diw accidenté na." Boobu ba tey man maay xool jigéen mu ëmb ni ma wax la li nga ëmb ak bés ba nga koy jur du jaas. Loolu Yàlla la.
Mën nga taal nit.
Sant Yàlla day doon, kenn mënta taal kenn, Yàllaa mën a taal nit.
Waaw, maa mën nga ñaan.
Mën naa jàppale nit ba mu ni jëppet ci kàttanu Yàlla. Ma xam nga sëriñ bu toogee nii mën naa taal nit, ñu ko taal sa bopp ba pare lay toog ci écran bi daan mën naa taal nit. Man damaa sant Yàlla, man namuma dara. Man Cheikh na Cheikh Saad Bouh teral na ma, ndax dégg nga loolu, leneen lu ma ci teg rek bonus lay doon. Man Cheikh na Cheikh Saad Bouh daf maa teral. Man lépp lu doomu aadama di am rek, Cheikh na Cheikh Saad Bouh teral na ma. Boo ko déggee, même bu ñu amul ay compte banque yu ñuy dégg gàññi, amuñu alal yu ñu gàññi, soxla bu ñu am mu faju, te loolu mooy taal nit. Soxla boo am na faju. Da ngay gis kuy bëgg a lijjanti 1 franc, xëy 24 heures di ko lijjanti, du sotti. Te ñun Cheikh na Cheikh Saad Bouh teral nañu. Ñun suñu xalaatee lijjanti dara, fi liñ toog la ñuy toog di ko xalaat bala ñoo jug, Yàlla fajal ñu ko. Kon Cheikh na Cheikh Saad Bouh teral na ma. Na yaa ngi may dégg, ragal péete nag day yame, day xañe wërsëg. Man taalibi Cheikh naa Cheikh ay Yàlla, doomu Cheikh taalibi jooju, kooku nga xamante ni woo xam xojul ci biir néeg buy dox day fuddatu, gaynde la, malaaka yaay fanaan ci ay mbaggam. Kookoy sama sëriñ. Kon man lu may ragal? Man lan laay ragal? Man lan laay tiit? Ah, xam nga man fi mu toll nii lu may jooy gudd fan, te am naa yaqin ni Yàlla dina ma ko may, ndax dama koo yéene ñëpp. Man su ma xëyee ba ni alhamdulilahi rabbil alamin, bala maa ñaanal sama bopp ak sama njaboot, ñaanal naa àdduna yépp, jullit ak ku dul jullit, ñaanal sama mbokki sëriñ yi liggéey pour Yàlla sellal seen xam-xam ba képp ku ñu jëflanteel am ci kawam ndam. Te Yàlla moo ne ñaan leen ma, ma may leen, sant leen ma, ma dolli leen. Doomu aadama boo ko yéenee jàmm dangay am jàmm, waaye boo ko yéenewul jàmm moom dina am jàmm, yow doo am jàmm ba moom mu lay dimbali. Na leen yéenante jàmm. Aywa, bisimilah rahmaan rahim. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, ñu fekke ko tal ko ci beneen numéro ak Sans Limite ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Aywa, caaw caaw.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا